Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Yaa ngi fi mu ngi daw de. Doros a ngi nii boy.
Eh Padros. Sañse nga de.
Daanaan la nag.
Waaye lii ma def tàmm naa ko, nga naa ma sañse.
Miin na ko, waaw.
Miin naa ko.
Miin na ko bii moom leer na ma sax. Ci ëmb fóot bi la jóge.
Te barki Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar noonu la demee.
Ah, yow tam dama laa xam.
Barki borom Touba da doon dem fóot.
Dama
Ma ne naa ko jël gën ko tilimal.
Mu doog a dem.
Bu doogee dem.
Ah, yow tamit.
Mais noo ko xamee, noo amee Serigne ni yow?
Ma luy loolu.
Waaw, dégg naa dañ lay takk le 15.
Le 17 dañ may takk, waaw. Xam nga man maa bañ a takk.
Waaw, dégg naa dañ lay takk.
Finalement ñu ñëw pour takk ma.
Dama miin.
Parce que bu ñu ñëwul woon pour takk ma, man du ma takk.
Waaw.
Amul jom yi takk.
Ndax damaa ñàkk jom. Ku ne ñëw na, ma ni déedéet. Léegi nag finalement Ku am fulla ku ñëw ci man.
Yow dañ lay takk.
Ndeysaan.
Ni ma man maay ñëw takk si la.
Ndeysaan.
Waaw.
Le 17.
Le 17 incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, ñëw leen fële Petit Mbao, fële ñu defee lépp.
Ah, Petit Mbao du Castor.
Petit Mbao, Castor ba.
Petit Mbao la, ok.
Waaw, sama kër yaay.
Ndeysaan.
Sama pegg yaay lay dem.
Macha Allah.
Xewal ko. Defal ko lu rëy, réew mi yëpp invité naa leen.
Dëgg la.
Na ñëpp ñëw, kuy ndaanaan ci réew mi nag ameel nga ma.
Ah.
Waaw, ñu ngi wuyu ji bari na, waaw.
Waaw, wuy ji man, wuy ji naa ñëpp.
Wooyaa leen daanaan yi.
Wuy ji naa ba wuy ji Macky Sall ak Sonko ak ñëpp, wuy ji naa leen.
Ah.
Léegi nag nañ ma wuy si. Am naa bés, c'est le 17.
Sonko moom xam naa day yónnee waaye du.
Sonko na yónnee.
Yàgg nga jàppale ay artistes ay artistes.
Na yónnee Jomaay Jomaay Faye.
Waaye Faye, waaw.
Basirou.
Waaw.
Yaa fi nekkal Sonko, ñëwal ko.
Ndeysaan.
Macky Sall moom xam naa fan yii daa jàpp.
Waaw.
Waaye na yónnee waayam ji.
Mais artistes yi, wooyal artistes yi, yow artistes yi ñoo la war a ñor.
Déedéet, na yónnee Kii.
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Waaw, léegi wooyal artistes yi, artistes
Artiste du ma ci woo kenn parce que ñoom ñëpp xam nañ ma.
Ah.
Du ma woo kenn. Samay nit lañu. Maa ñoom ñoo bokk ndey bokk baay.
Mais man li ma jaaxal, artistes yi temps yi amuñu jot de, showbiz dafa yëngatu de.
Waaye bu lu ñu ñàkk jot, sama jot am nañ ko.
Showbiz dafa yëngatu.
Yëngatu na comme lan?
Coow li am ci dëkk bi.
Benn coow amut bu dul coowal le 17.
Diw ne maay sa baay, mu ne du ma sa baay.
Mariage Padros.
Yow doo sama baay, Omar Diop moo ma ngénte.
Déggoo li ma leen wax.
Loolu rek coow la.
Bu ngeen ñëwee le 17.
Du ñëw.
Waxal ci loolu.
Ma wax leen.
Coow loolu lan nga ci wax?
Sidi Dia ayee tey gën maa bàyyi.
Waxal ci loolu, Padros.
Mais non, loolu dara newu ci. Loolu ay kii la rek, nañu xumbal rek neexal showbiz bi. Waaw, nañu xumbal neexal showbiz bi. Sidi Diop xam na ni Wally papaam la, xaritam la, magam la. Déglu ma rek, magam la, xaritam la, papaam la. Wally xam na ni Sidi rakam la, léppam la. Is yaa may dégg? Showbiz nag dafay neex, ku wax jox sa morom, kii tontu, kii tontu kay. Yaa may dégg? Mais dara nekku ci.
Dégg ma la.
Du lu méchant, c'est-à-dire nit ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk naan Sidi Diop Wally papaam la, Wally Seck non, Sidi Diop du sa fils. Ñooñu ñooy compliqué l'affaire yi.
Après coow li, polémique bi ci Wax fii.
Non, lii du ci dara, lii du dara. Waaw, wax jooju, wax yu sew yooyu moo ci mooy kii rek, mais du dara. Sidi xam na ni Wally waxee woo ko pour nen. Waaye Sidi tamit Non, Sidi foofu daf ma neex parce que dafa showbiz.
dafa mel ni dafa am lu ko
Waaye moom en personne xam na ni Wally frère am la, léppam la. Waaw, mais loolu ay wax la nii rek.
Mais Papam la, papam la, est-ce que gisoo ne loolu c'est un peu grossier?
Arrêtez maas yow sa yi nga nekkee. Wally bi muy wax papaam la, waxewu ko foofu. Yéen ay doppi géwél laa bëgg ngeen am ko.
Papam la ci musique bi daal.
Déedéet, du papaam ci musique.
Ah.
Du papaam ci at.
Ah.
Wally xam nga ne mos mënul jur Sidi Diop.
Ah.
Dañu waxante dëgg. Amee dégg? Mais bu waxee loolu, c'est parce que da ko bëgg a protéger. Comprendre nga?
Dëgg la.
Bëgg a protéger mooy que kii taxaw naan la kaay maay sa papa. Man tey ñu bëri ñu ngi may wooyee papa te mënu ma leen jur.
Mais est-ce que Sidi déggee na ko noonu?
Waaw, déglu ma rek ma wax la, ñu bëri ñu ngi may wooyee papa te mënu ma leen jur.
Dëgg la.
Loolu da koy wax pour protéger ko. Ni ko garaawul, boo amee lu la naqari ñëwal ci man sax.
Mais Padros, est-ce que jàppoo ne daf ko tuutel?
Genre waxin loolu la.
Parce que Sidi Diop ku xam Sidi Diop Non, dama la bëgg a expliquer quoi.
Bul ma profité, bàyyi ma ma wax li may wax. Doo ma profité de. Déglu ma fii.
En fait, ku xam Sidi Diop xam ne artiste la te mu ngi ci yoon.
Maas damay dem Déglu ma.
Waaw, aca.
Li may wax moo ma intéressé, du question bi nga may posé.
Aca.
Ok, ma ni loolu waxin na, waxi géwël la. Isa ma dégg? Waaye tamit Sidi ba muy tontu, tontuwul parce que dafa bëgg coow li bari, affaire yi coow li ñaaw, wax ji ñaaw. Dafa wax pour showbiz, pour neexal, maanaam yéen la ngeen bëgg. La leen defal.
Non mais non Mais kon jàngate woo ko noonu, ah, parce que Sidi Diop li mu wax ak métit la ko waxee.
Xol ba muy wax, yaa ngi sentir ne Sidi xol bu jeex la waxee mbir mi. Non, mais attends, mais loolu moo am. Benn papa la am, je le respecte beaucoup, il a autant fait dans la musique. Léegi nag, waaw.
Bu leen njëkkantu, xaar leen.
Loolu leer na.
Léegi fay leen caméra yëpp, maa ngi yéen ñu waxtaan, ngeen xool.
Non, du ñu fay caméra bi, caméra
Bu dee dina wax sa morom dëgg.
Caméra bi day taax. Léegi expliqué ñu lan moo waral loolu exactement, parce que boo taxawee ngeen ne Wally Seck papam la, frère am la, ah yooyu noonu c'est un peu.
Waxin la. Déggin la laaj. Di ma dégg.
Dëgg la.
Kay, waxin la, déggin la laaj. Bàyyi leen Wally ak Sidi Diop. Showbiz nag, bu ñu waree showbiz, nañ showbiz ba mu saf sap, showbiz leen. Waaye kanta ay kii sama doom la, kii sama wax la, kii sama papa la, loolu boo leen ko déggee rek am jëlee leen ko feneen, sens positif, ngeen bañ ko jëlee sens négatif.
Waaw. Léegi yow ban jàngat nga ci am?
Amul jàngat. Sidi na showbiz, Wally na showbiz, nañ mbëkkante, nañ defante lépp, mais ku ne xam na sa nawle, sa nawle la.
Mais est-ce que problème bi mooy ñiy jóge ci ci Sidi Diop di dem ci Wally ñooy indi problème boobu?
xam na ni Wally xam na ni Problème amul, yéen mënoo. Waaye léegi amoo ngeen benn question wala ma dem ñibbi?
Waaw, non, question, beneen question bu ñuy laaj mooy njàpp nan la mën a taxawee ci seenu Wally Seck, bàyyi fi Matar Diop suba teel, nga xam ne ku baax la, ku mën a maye la, bàyyi Sidi Diop dem exactement ci Wally di ko ñaan, te Wally jugewul yàggul dara ci coowu oto. Loolu nan nga ko jàngatee?
Njàpp bu ko neexee.
Waaw.
Dem sax ci Kiné Diouf Diago ni ko yaay damaa bëgg oto.
Ah.
Waaw.
Ah bon.
Parce que artiste la. Bu ko neexee ñaan 10 000 personnes oto. Ñëpp joxandoo ko oto yi. Na ñaan ku ko neex. C'est-à-dire li ngeen di jàppee affaire yi mooy que nitu Sidi warul dem ca Waly, nitu Waly warul dem ci, mais ñoom nekkuñu ci làmb. Defal ndànk nag. Sénégal benn public moo fi ne. Benn public moo fi ne.
Ban public la?
Public boobu ñooy tasaaroo. Déglu leen ma attentivement.
Allez-y.
Ñooy dégloondoo musique yi. Ñooy tasaaroo. Ñooy dem ci lamb yi. Ñooy dem ci soirée yi. Ñooy dem ci xew-xew yi. Ku xewle yaa aye.
Dëgg la.
Public boobu moo nekk Sénégal.
Te public dëkkul.
Bariwunu. Bariwunu, ñun bariwunu. Moo tax ay disque d'or ak yi dina fi yéex a dugg. Parce que la koy maye lañ dul def.
Dëgg la.
Damay dégg?
Mooy lan?
Du ñu jàppalante, du ñu doolente. C'est-à-dire Wally buy joué, njabootu Sidi Diop ak njabootu Pape Diouf ak njabootu ñëpp dañoo war a fàq dem ca Wally. Mu génne album, ñëpp jëndandoo album bi. Bu boobaa Sénégal moo gagné. Njabootu Sidi buy joué, ñëpp fàqandoo dem. Mais heure showbiz bu jotee, non, showbiz leen. Parce que américains yi noonu la ñu def, nigériens yi noonu la ñu def. Mais attends, Davido, Wizkid, Burna Boy, ñoom duñ laale. Kiss Daniel duñ laale. Barki démb dañoo dajee ci studio def projet. Parce que xam nañu ni ñooy mayante xaalis. Gis nga mbër yi bi ñu demee ba sponsor yi daw, mbër yu mag yi cachet yi wàññeeku, ñu maa biñ seqee xarit nekk ay xarit, ñoom ñëpp di dem lente, Eumeu Sène di dem kër kii, Modou Lo di dem kër kii, dañoo jekki-jekki ñu woo leen ci pet, ñu leen nekk leen nit.
Mais loolu ci showbiz Sénégal, ndax est-ce que ndax dina am musique Sénégal?
Ba ñu nekkee nit, déglu ma. Teewul xaalis bi ñëwaat na ci làmb ji. Léegi nag ci showbiz, nekk leen xarit benn instant, après ngeen job ay affaire ci suuf, mu jeex tàkk.
Mais artistes yi demalante moo leen gën a yomb ñu def featuring wala ñu taxaw ci benn scène di jouer, comme li dal Keba Seck ak Titi.
Je pas compris.
Ku mel ni Wally Seck ak Sidi Diop, à quand la ñuy taxaw sur scène?
Waaw. Man bugguma ko.
Benn live.
Man bugguma ko, bugguma ko léegi, man bugguma ko léegi. Sidi Diop ak Wally di daje ci kaw seen di fii, seen show bi, seen business mi ngi dox, kon day yàqu.
Mais léegi noo gisee comme tey musique Sénégal la nekk, et puis pour nga nekk international, il faut nga am ay collaboration niveau international, comme yu mel ni USA, yu mel ni France. Il faut nga am collaboration yooyu, ndax Youssou Ndour jamono fi mu toll dafa am collaboration. Ñu gis suñu artistes yi amuñu loolu. Est-ce que loolu dina yomb?
Pour nekk international chanteur ak tey la gën a yomb, te démb la gënoon jafe, te suñu ay waykat doonoon nañu ko. Tey à travers plateforme digitale yi, réseaux sociaux, mën nga nekk international. Aussi ñu jël benn way, ñu jël ay benn affaire di ko tàmm di wax, mooy que damay génne album international, damay génne musique internationale. C'est-à-dire loo génne international la.
Dëgg la.
Loo génne rek international la. C'est-à-dire li ñu war a changer mooy culture, kii la ñu war a sonorité la ñu war a changer.
Sonorité musicale.
Sonorité musicale bi ñu war a génn di ko dem di ko jaay à l'extérieur. Bu ñuy changer loolu la ñuy changer, mais lu génn mu ngi international. Parce que ñun Nigérians yi ñu ngi nii, bu ñu génnee way tey fanaan si na Sénégal, waaye mu dem Amérique. Ñun dañuy génn léegi, américains yi di ko TikTok, ngeen gis ko ci TikTok yi, tubaab bi di ko TikTok, di def ay yëpp. Musique yëpp c'est international.
Mais est-ce que
Mais li ëpp solo mooy sunu, non, pas qualité musicale, sunu sonorité musicale la ñu war a xool bi ñuy exporter à l'étranger.
Ak bi ñu wurta exporté. Baaba Maal bu nekk fii Sénégal day wangoo wangoo tëb ba ca kaw di wàcc ci suuf. Bu demee fee da leen di defal bu slow bi, wayal leen ci baatu traditionnel bi, tama ba di riir ci ginnaaw. Amay dégg yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mais album international bu Bakane Seck bi nga déglu, lan nga ci jàng?
Dafa Doom, dama ko déglu, dama yuuxu, sonorité musicale yi, non, beneen affaire la. Diversité bi nekk ci biir album boobu dafa kawe Sénégal.
Ñenn ñi di laam-laamee Wally Seck mooy jël disque d'or wala keneen ak keneen la, yaakaaroo ne Bakane njëkk ko jël?
Wally Seck, à tout moment xaar leen disque d'or am. Tu sais pourquoi? Parce que tey li ko war a may disque d'or am na ko Sénégal, liggéey na ko. Li ko war a may disque d'or am na ko Afrique. Li ko war a may disque d'or am na ko sur le plan international. Muy que fexe na ba imposer boppam ci Afrique.
Dëgg la.
Fexe na ba imposer boppam ci àdduna. Et que mënoon na nekk ko yàccaaral.
Dëgg la.
Tey à son âge mënoon na ñëw mu ni non, man tollaguma foo xam liggéeyuguma fi, parce que samay papa ñoo fi nekk liggéey 40 ans, ñii liggéey 50 ans, amu moom 10 ans ou 15 ans la tollagum.
Ku la?
Wally Seck, 10 ans, 15 ans de carrière ci la tollagum, 15 ans de carrière. Def na album international, dem na bitim réew, dana ko promouvoir mu jeex.
Mais nag ñu bëri di critiquer li nga xam ne moo di plan de communication bi mu utilisé ak
Plan de communication boobu, pour man, waaw, am na tuuti problème ci côté plan de communication bi ni ñu ko defee, stratégie de communication boobu. Mais à la base, focus bi xam nga lan la? Mooy xool nu mu amee disque d'or ba pare.
Mais nag sànq yaa ngi wax que ni ñoo bokk public, mais dafa mel ni que ni am na ñoo xam ne gisee wuñ ko noonu, ndax tey boo xoolee am na ay jamono laataa Wally di la wooy dañ la féetale woon suba teel ba fan sa Wally yu bëri sax dañ la mere woon, daal di wax que ni yaak maar demeewul noonu.
Ah waaw, très bonne question.
Dimanche rek woy na ko.
Ah.
Dimanche rek Wally woy na la.
Non. Xam nga Xam nga Xam nga Wally par exemple du da lay way nga war a dem ci moom.
Moom mooy kii moom mooy. moom lay tijjee rajo.
Man tàmm ma di dem soirée Wally lu bari.
Dëgg la.
Tàmm ma ko. J'ai l'habitude, ku ma woo téléphone ni ma ñëwal sama soirée, ma jug dem liggéeyal la, def li ñuy def, après mu jeex.
Dëgg la.
Nee naa leen, préciser naa ko, bu ngeen demee sama ay interview yu bari, ku ma woo ma demal la. Ku ma woo ma ñëw liggéeyal la.
Amoo sens interdit.
Aw ma sens interdit. Je suis pas Pape Diouf, ni Wally, ni Sidi Diop. Wax naa leen ko ba tàyyi, bokkuma Subatel, bokkuma Faramareen, bokkuma fenn. Su bokk di am damay dem mbaaxu ji nag ba ca Faramareen, parce que moom laa bokkal deret. Li réew mi di rëy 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 rëy, moom laa fi bokkal deret ci ay waykat. Ak Alassane Mbaye, Aïda Seck bokk ak Fat Assane Fall mi jur Aminata Niang mi ma jur, Aïda Seck ak bokk ak Thione Seck. Man marine la, dogo la, ngoñ la. Xam nga dégg tey bu kon bu far di am ak yooyu, foofu laa war a far. Mais pour jël affaire yëpp teg ko ci yoon, fu waay ku xewle nanu ko dem la demale, nañ ko demal.
Léegi ñun dañoo amul industrie musicale bu jaar yoon bu tax suñu artistes yi ñun mën promouvoir nouvelle.
Bu di ngeen ko def émission de.
Pourquoi?
Di ngeen ko def émission maas bi yëpp yow la.
Les Nigériens dañoo am tey industrie musicale yi nga xamante ne tey bu ñu génnee benn hit rek day wër àdduna, te suñu artistes yi depuis Youssou Ndour ba léegi.
Problème boobu xam naa li nga bëgg a wax. Problème boobu xam fa la ne.
Kenn génnewul dara mu def hit.
Problème boobu xam fa la ne.
Dem la benn Malien bu jigéen génne benn affaire mu toj àdduna. Ñun suñu artistes yi ci Pape Diouf ak ñoom ñëpp génnewuñ fi dara lu toj àdduna. Liñ fi Fati, waaw.
Fati ngay wax, Fati Fati. Te pourtant Fati Fati boobu, Fati li mu bëggoon am na ko. Fati cible moo nekkoon Sénégal la doon ciblé. Boo xoolee tëgg mi, réalisation vidéo yi, lépp c'est Sénégal. Sénégal la, c'est-à-dire dafa jël Sénégal. Boo xoolee sax di nga ci gis ci vidéo clip bi ay drapeau Sénégal. Lenn rek la Sénégalais yi moomul, muy làkk ba muy làkk te dégguñu ko. Mandeng bi. Fati la ma ca doon wax, boppam la way, boppam la tagg, ego trip la def ni doomi géwël laa, doomi ndaanaan laa, dama war a nekk waykat, dama war a def ndangam sangam. Xam nga dégguñu la mu way, mais pourtant loolu la ci way. Léegi nag bi mu wayee loolu, ñun yàgg nañu joxe ay message yu am importance, te fii Sénégal duñ ko promouvoir. Te Fati moom tey fii Sénégal rek lañ ko promouvoir. Fati boo demoon Mali gi duñ la xamuñu Fati bokk ci dama ko mën a expliquer. Sénégal moo jaay son boobu. Moom cible am Sénégal la woon. Sénégal mujjee koo jënd.
Léegi sama dernière question.
Léegi nag Pour terminer, xaaral ma terminer foofu ci li nga wax ni ma dem sama yoon.
Da lay jaajëfal.
Mais day def benn question.
Benn question, dimbali ma rek.
Dimbali ma rek, dimbali ma rek. Dama ni pour suñu musique dem à l'extérieur, musique Sénégal jóge fi dem bitim réew ñu jaay ko, mooy que sunu njiit yi nan nu taxaw financé, jëkkati seen xaalis financièrement def ci musique bi. Jëli ku mel ni Wally Seck boole koog Busta Rhymes, wala ñu boole koog Stevie Wonder, wala boole koog keneen ak keneen. Jël Sidi Diop boole koog diw, boole koog diw.
Mais Wally l'a déjà fait.
Benn
Wally l'a déjà fait, def na featuring ak Waaw.
Mais loolu financièrement dafa metti.
Dafa metti, dafa laaj xaalis.
Mais loolu, est-ce que ndax état Sénégal, état du Sénégal tamit waruñu accompagner suñu artistes yi pour ñu mun a nekk à l'échelle internationale?
Mais dañ leen war a dañ leen war a gunge. Ñun nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy jàpp fii sur le plan national, waaye jàpp lu ñu wuñ leen pour ñu jaay culture bi, te culture mooy dëkk. Sport ak culture mooy dëkk, mooy téye réew, ndax ñi koy def ñëpp, c'est la jeunesse en fait. Léegi jeunesse boobu, il faut nga accompagner leen, fekk si leen ci li ñu bëgg, nga defal leen ko.
Benn question rek.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Benn question, dimbali ma rek.